Xam ni nit ñi moom lañ am si sëriñ bi ak soo nee taalibe yi, di nga wax tamit nit yi nga xam ni ñooy incarné république. Ki nga fi nekk di Sëriñ Mountakha Mbacké, gis nañ taxawaayam si lislaam su Sénégal saa su yëngoo ak ni muy doxalee ak kër diine yeeg yëpp. Moo waral si màggal gi ay nitu ñi ma tudd léegi, ku si mel ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jiite askanu Sénégal yëpp, ñëw na daal di koy nuyu si, sekk ak moom waxtaan si ndoxu Touba bi nga tudd léegi, indi si ay solution lu si mel ni aussi inondation yi. Naka nga jàngatee ñëw bi ak chantier yi nga xam ni moom njiitum réew mi dakaa fas yéene taxawee dëkk bi di Touba?
Folklore la, c'est-à-dire suñu buggee liggéey Touba, duñu xaar ba màggal jot ñu ñëw di ziyaare Sëñ Muntaxa, parce que Touba du mission am, du ay màggal wala ay gàmm, c'est une mission annuelle. Loo bugg a def, doo xaar ba gàmmu ñëw ngay joxe ay solution. Gàmmu dañ koy prévoir, màggal dañ koy prévoir, doo xaar ba le jour J, une semaine avant nga ne yaa ngi ñëw. Loolu folklore la. Soo buggee liggéeyal Sëñ Muntaxa, liggéeyal Sëñ Touba, au mois d'avril ñëwal nga am ak moom, yendoog moom, fanaan ak moom, mu woowal la way màcc yi ci wàllu domaine boo bugg a développer, ñu toog, ñu jox la doléance. Mais c'est pas lors d'une audience de loolu folklore la.
De quelques minutes.
C'est du folklore républicain, warul woon am. Sëñ Touba soo ko yaakaar, yow ñaata yoon ngay ñëw Touba ci at bi?
Man mi?
Waaw.
Danaa fi ñëw.
Ay yooni yooni yoon.
Yoon yoon ziar, dinaa ñëw ànd ak suñu
Léegi nag su fekkee yitte Touba yitte wóoloon na gouvernement bi, du ñu xaar ba màggal. Màggal kuy ziar normalement, man gis nga su ma Sëñ Muntaxa déglu woon, màggal du recevoir kenn, parce que folklore la. Directeur yi fii ñëw def seen délégation, Ministres yi ñëw def seen délégation.
ministre yi.
Jot boobu sax amu ko, sëñ bi amu ko. Baaxam rek moo tax ak lewetam ak yërmandeem moo tax mu leen di recevoir. Loolu c'est du folklore, dañ ko war a bàyyi. Dañu war a bàyyi les présidents de la République ñu xaar ba une semaine du màggal ne nañu ñëw Touba. Suñu buggee ñëw Touba, ils ont toute l'année pour ñëw Touba saafonteeg sëñ bi.
Premier
Ba nga xam ne léegi màggal bi dañ koy consacrer exclusivement ci ki nga xam ne dafa liggéey ba Yàlla fay ko, ba Yàlla fay ko, mu ne karamani fi mawdihi wa baladi mu kariman bi am ni safa xaladi ne akram, waaw, akrami nee na moom Yàlla daf ko teral ci nattu yi mu ko nattu, daf ko teral teral boo xam ne daf ko ñëw teral boobu yépp fi mawdihi mu jox ko le peuple sénégalais. Les récompenses bi Sëñ Touba am ci natt yi ko Yàlla def, fii mawdihi nee na Yàlla defal ma ko le peuple sénégalais, wa baladi ak Touba am bii. Donc Touba c'est du sérieux. Touba kenn waru ko di foowe, c'est une ville sainte. Ni ngay demee Màkka doo fa def folklore. Tu penses que les présidents de la République su ñu demee Màkka dañ leen di recevoir, def ay délégation, di def ay discours? Amuñu jot boobu. Jaamu Yàlla moo leen fi indi. Touba c'est une ville sainte. Président bu fiy ñëw, premier ministre bu fiy ñëw, nañu bàyyi folklore yooyu, nañu ko arrêté. Su ma sëñ bi doon déglu, dootul recevoir un mois wala 2 mois avant le magal, dootul recevoir officiel. Mais ça c'est du folklore. Da ngay gisee ay ministres yoo xam ne tekki wuñu woon dara démb, tey jii ñu fal leen benn position, ñu ñëw Touba pour lan? Suñu buggee woon régler affaire assainissement, ne ñu ñëw 2 mois avant, toog ak sëñ bi, mu woo ay kàngam, woo ay woy màcc yi ci wàllu bi nga domaine bi nga nekk yow en tant que ministre, ngeen régler ko ab 2 mois avant le kii. Mais xaar ba veille màggal bi, ku nekk di wane say délégation, def ay discours, ànd ak ay, c'est du folklore. Nañu arrêté loolu, dañ ko war a arrêté. Touba c'est du sérieux. Dañu jàpp Touba, fonk ko. Borom Touba dafa am lu mu defal Sénégal. Borom Touba bi muy wax ij xarlu jooxi ilaa xaw mi sahadatuna wal takfinal yowma jamxil xalxi niiraana, bi mu koy wax la mu amoon ba koy wane yow Yàlla defal ma toutes les retombées des sacrifices que je fais durant mon exil, offre ça à mon peuple.
Muy peuple sénégalais.
Muy peuple sénégalais. Kooku ko gën a patriote? Kooku doo ko respecté. Waaye nekk fii jël Touba comme du folklore, ànd ak say ministre, ànd ak say délégation. Démb mënoo ko woon, tey ñu jox la ay oto ak tous les moyens de l'État, nga jël moyens de l'État yooyu di ko folklore, di ne yaa ngi ziar ci sëñ bi, yaa ngi def discours. Ngistal la. Nañu bàyyi loolu. Taalibe dafa war a sérieux. Taalibe day ñëw su mu nee la sëñ Abdou Lahad waxoon, ku ci nekk ci taalibe yi war na am pàkk Touba, ndax mooy sa pàkki àjjana. Loolu la ñu war a consacré. Waaw, donc je pense que c'est un message boo xam ne ñi koy dégg war nañ ci jëlee njëriñ, xam li ñuy def.
Sëriñ bi, bëggoon nañu waxtaan bi gën a yàgg, waaye xam naa ne jot gi mayu la ko sax. Dañoo waxoon ne dañuy def 15 minutes rek, waaye si jamono jii daanaka weesu nañ ko. Kàddu gi ngay wala boog message lan ngay daal di tàggatoo?
Waaw, tàggatoo bi yëpp mooy ci jeunes yi rek. Sëñ Tuubaa dafa bëggoon xale. Loolu doomam sëñ Saliou Mbacké incarné na ko tamit ak ni mu bëggoon xale. Mais bëggul woon xale rek nii parce que xale lañu, déedéet, dafa bëggoon xale parce que daf leen bëggoon tettal. L'enfant, c'est l'avenir du pays. Xale mooy avenir u dëkk. Donc xale boobu soo ko tàggatee, tàggat ko teg ci lu bëri. Xoolal kun kaati man li durri wal busa tanal xasdan wax tax lul ji la yaa mu taxalum laa tuksiril shakwa fakun mutajalidan tatazuna anaka mun hum. Loolu c'est des indications yoo xam ne kii kat mi ngi yar xale yi. Dem na ba ne xale buy jàng waroo ragal xiif. Waaw, de leen nekk di góorgóorlu seen passion, li ngeen xalaat ne ëllëg war ngeen ko am muy wonso, mu ne dee leen ko muñ, ndax soo leen koy muñakat tanal wa xasdan wa taxlool ji la yaa mu taxalim. Loolu rek moo leen mën a jox xasdan. Xasdan mooy ku Yàlla jël loxoom rek teg ko sa bopp, loo soxla rek Yàlla defal la ko, mooy xasdan, mooy ubbeeku. Waaw, xasdan moom ku ko am, loo ñaan ci Yàlla, doo ñaan sax, da ngay namm nit sax mu ñëw fëgg sa buntu kër ne la saawaay géej na la gis.
Macha Allah.
Fekk yow da nga toog rek xalaat micro mu fëgg sa buntu kër, nga bëgg ab oto, kenn jógee fële, mais saawaay amoon naa oto bu ma gaare fii, doo ñëw jël. Loolu mooy xasdan. Sëñ Tuubaa nag nee na xasdan boobu pour am ko, il faut nga nekk woy muñkat. Wa tax loolu ji la yaa mu taxalum. Yow bëggoo jiite say maas, bëggoo nekk ci sa kaw tout est promotionnaire yooyu nga raw leen.
Fu kawe sax.
Waaw, loolu wa tax loolu ji la yaa mu taxalum. Ku bugg a raw say maas da ngay nekk aji muñkat. Mais sooy muñ yow tey jii, soo muñoon, soo xiifoon fi mu nekk, man naka laa koy xamee? Tant que waxloo ko du ma ko xam. Donc kuy muñ du wax. Mu ne bon laa tuksiril shakwa, bul muñ nag boole koog jàmbat, parce que soo defee ba commencé jàmbat, muñatoo.
Day nuru ngistal.
Day mu ne misère fokkun dee leen nekk mu tajalli dan di góorgóorlu tatazun foo leen nekk anaka mun xamu ba ñi nga xam ne dañ leen teg bët, dañuy yaakaar ne kii kat ku Yàlla xéewale, te moom Yàlla xam ne li nekk ci yéen. Donc loolu laay, c'est un message que je laisse aux jeunes. Ñu góorgóorlu ci Serigne Touba. Serigne Touba du faux, c'est une vérité. Serigne Touba dafa bokk ci mission wu Yàlla yi moom wàccal àdduna. Léegi nag complexe africain moo tax il a la peau noire, ñu yaakaar ne lu jógul ci arabe yi wala ci tubaab yi baaxul, waaye Serigne Touba dafa gën lu jóge ci arabe yi ak yi li jóge ci tubaab yi. Foofu laa leen kii di leen sant bu baax. Di sant tamit seen jëwriñ, di sant borom kër gi tamit. Di sant ñi fay liggéey yëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Jërëjëf, amoon mbégte loolu sax sekk ak waxtaan bi ki nga xam ni moo di docteur Arona Coumba Ndoffène Diouf. Dégg ngeen en tout cas kàddu yi nga xam ne moom la daal di jeexalee, message bi nga xam ni moom la daal di envoyé ndaw ñi. Di ñaan borom bi defal ñu dégg ak topp, barkeb borom màggal gi, barkeb jumaa ji, barkeb borom Touba. Di sant bu baax a baax ñi nga xam ne tamit ñoo doon seetaan à travers Sénégal 7, Sénégal 7. Di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moom la àndaloon si liggéey bi di Mbaye Kébé. Jërë ngeen jëf. Xam naa rek incha Allah lépp loo xam ne da di programme dañ koy woy di leen ko toppal. Suba incha Allah dinañ ñëwaat si reportage yi nga xam ne moo ñeel màggal gi, yor yor gi ba si jullit àjjuma gi, lépp rek dina leen ko daal di toppal ngir gën leen a xam ne lépp loo xam ne dafa aju si màggal gi. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin.